Kon tey jii ku xamul Serigne Modou Kéemaan, tey ba mu la doon laaj kuy Serigne Modou Kéemaan, loo may tontu?
Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan, Mamadou Diop mooy tur bi, moo nekk état civil. Sama baay moo ma tuddee woon Gaynde borom Kéemaan. Sama baay mi ngi tudd Cheikh El Hadj Omar Diop, dëkk fii ci Kër Samba Raxi Ndiobène. Kër Samba Raxi Ndiobène, pour ñi ko xamut, mu ngi nekk fii gannaaw Kër Madiabel. Kër Madiabel, pour ñi ko xamut, mi ngi nekk fii gannaaw Kaolack. Kër Madiabel ak Kaolack 22 kilomètres la. Fii ma toog di wax ak yéen, sama diggante Kër Madiabel 4 kilomètres la. Suma yaay mi ngi tudd Soxna Fama Diaw, mi ngi dëkk Jolof, dëkk bu ñuy wax Gulum Mbeeco. Yaayam mi ngi tudd Soxna Seynabu Ndaw. Soxna Seynabu Ndaw moomu, nee naa la Samba Xujja Ndaw mooy yaayam, mooy way juróom wu góor. Faat Jóob Njaxa mooy way juróom wu jigéen. Mi ngi tëdd ci kanamam jumaam jooju ca Gulum Mbeeco. Kali kooku imaam la woon, lomaaw la woon bu mag, jiite jumaa jooju nga xam ne mooy Gulum Mbeeco ay at yu bari. Boo ñëwee fii ci Saalum, dëkk bii ma dëkk muy Kër Samba Raxi Njóobeen, sama maam Alaaji Ousmane Jëbu Jóob nekkoon moom it imaam jumaa ji ay at, yaakaar naa 25 at wala 26 at. Mi ngi noppalu 2015 bii passé. Gannaaw bi mu fi jógee, sama baay moo yoroon yëf yi, sama baay Cheikh Alaaji Omar Diop. Moom it le 22 janvier bii passé 2023 la génn àdduna, mi ngi si kanam jumaam ji tëdd. Gannaaw loolu, bi ma juddoo ba toll ci waxtu dal jàng, sama baay moo ma dalal jàng ci loxoom. Gannaaw gi yóbbu na ma ci réew yu gox yu fasantikoo yu bari, ma mottali ji suma àlliwa. Gannaaw gi ma demoon fi Ndar, toppaat fi alquran. Bi ma moo ko lay ñëw Kër Samba Raxi Njóobeen, tari ci loxo ku ñuy wax Alhaaji Modou Sakho. Modou Sakho mi ngi dëkk Njaafat. Njaafat mi ngi nekk benn dëkk gannaaw Kaolack, benn dëkk la bu nekk gannaaw Kaolack. Moom ci loxoom laa taree alquran. Bi ma taree alquran ba pare, sama baay jëlee na ma fii yóbbu ma Sébikotane ci oustaz bu ñuy wax oustaz Sañaan. Gannaaw gi jëlee na ma fi yóbbu ma Égypte. Gannaaw gi jógee naa fa Égypte, def Maroc, def Mauritanie, ba ni ma ñëwee dellusiwaat sama réew pour servir. Kii daal mooy Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan. Sama baay moom tuddee woon Gaynde borom Kéemaan. Ñun nag daanaka mën naa ne dinaa koy faral di wax ci suma émission yi, ma ne ñun dañoo fekk ndënd mi, ndënd mi dañ koo fekk ci ëtt bi. Géwél yi ñooy wax loolu, ñu ne ndënd mi dañ koo fekk ci ëtt bi, maanaam dañoo juddu fekk galang beeg lépp ci ëtt bi. Ñun dañoo juddu fekk alxuraan ci kër gi. Donc ñun alxuraan rek la ñuy foowee. Yàlla dimbali nañu ba nga xam ne mokkal nañ ko mokkal dur boo xam ne ku la neex ci àdduna bi, wala maaw yëpp dugal leen ci live bi tey, ku ci nekk foo cuq ci alxuraan ñu dem. Suñu dënn yi alxuraan rek moo ci nekk. Bi ñu juddoo ba fi ñu toll nii, jàng ak jàngale rek ci lañ nekk. Kii daal en grosso modo mooy Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan. Am na nag benn laaya ju alxuraan naan al waladu sirrul abi, doom mooy mbootu baayam. Man maay sama mbootu baay Cheikh El Hadj Omar Diop. Kii mooy Sëriñ Modou Kéemaan.
D'accord, sëñ Modou Kéemaan la ñuy am mbégte di ko dalal si sunu compte TikTok. Ngeen ñu koy seetaan, yéen a ngi si 6000 et quelques personnes di ñu bàyyi xel. Donc sëñ Modou Kéemaan, man moom wax dëgg fa yàlla, daan naa dégg sa tour nii plateau yi di la invité ay 2STV ak yeneen ak yeneen, mais fi mu la gën a bàyyi xel nag mooy barki de boo Njaay. Waaw, am xale bu jigéen bu ñëwoon si man fan yii yëpp di ma wax seeni wax. Wax dëgg fa yàlla, ma daal di lay woo, jotuma la, ma bàyyi la audio, ma gis am noo xam ne noonu nga ma si tontoo. Man it wax dëgg fa yàlla, ma ñëw def fi live bu wax. Xëy na loolu bëggoon nga si revenir as tuut, nga leeral nit ñi, parce que si ginnaaw bi am na loo ma leeral. Lan nga bëggoon leeral si loolu?
Waaw Kaliphone, xam nga ginnaaw bu ñu sant yàlla bu baax a baax, lu ci nekk rek dafay am. Te fa isaa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saata wala yastaqdimuun. Alxuraan mu ne lu ci nekk rek dëxal lay xaar. Bu dëxal ba matee rek du teg simili waaye du manque simili. Ay boo demee sax ci alxuraan mi ngi naan fa zakir fa inna zikra tanfaul muminina, dee leen fàttaliku wante seen bopp, ndax doomu aadama yàlla dañ leen bind ci ñuy fàtte daal. Ah, xale bu jigéen bi nga xam ne ñëwoon na fii ci yow, ci li nga xam ne moo fi xewoon barki démb, ndeysaan, mu doonoon mbir moo xam ne man ba 4 heures du matin yaakaar naa nit ñaa ngi may woo téléphone, ma yéexoon koo yëg lool. Moom nag yàlla dogal na ne xamuma ko personnellement. Li tax xamuma ko mooy Kéemaan Vision 2018 lañ ko créé. Li tax ñu créé Kéemaan Vision moom laa la bëgg a indil tuuti. Man yàlla dafa dogal 2009 2010 laa jógee ci daara ji, ñëw jël suma ñëw nekk suma wetu baay di ko jàppale. Yàlla dimbale ma, ñi ma xam ñëpp xam nañ ne dama am ay mbokku Thiès. Su ma nijaay Alaaji Abdou Aziz Ñaan, nga xam ne ca bete bete moom moo fay jouer rôle ma xujjataal.
Nekk suma wëllëree wëllëranteeg man, nga xam ne kenn la ci man. Yàlla dogal li ñuy wax deret rek dafay jege, dafay aar virus la daal. Ba Yàlla dogal ñu jaxasoo bi nga xamee ne ni tey dem naa ba bëgg affaire bi, ma ne dama bëgg a def, dama bëgg a jàng monter ak dama bëgg a jàng filmer ak monter, xam nañ koy defee, parce que booba xamoon naa ne tôt ou tard dinaa investir ci wàllu audiovisuel. Si la ma ci Yàlla may ma ci notion lool, ma nekk ci koo xam ne luñ ma ci wan rek xam naa ko. Ba ni ma Yàlla dimbalee ma créer entreprise bii di Kéemaan Vision. C'était en 2018 laa ko créé Kéemaan Vision. Ñi nga xam ne ñoom laa si njëkk a produire, ñànku la. Scénario boobu Alassane Gueye moo ko bindoon, Kër Kéemaan la tuddoon, mi ngi ci chaîne bi. Sama kër Mbuur, man en personne laa ibbi woon, ñu tourné fa série bi yëpp. Mais booba kali dafa am lu ma bëggoon a jàngale, mooy bëkk néeg yi nga xam ne ñi ngi nekk ci kër sëriñ si di toje kër gi. Ma jël Gueye Teranga def ko sama bëkk néeg, man en personne maa tourné affaire bi. Parce que booba Aline Mbaye laa bëggoon mu jouer rôle bi, mais Aline Mbaye bu jouer rôle bi du ma am ku diyoog man, te Aline Mbaye moo war a nekk sëriñ bu jubadi bi. Ma jël rôle bi. Ñii may wax nii, ku dem Kéemaan Vision da nga koo fekk, Kër Kéemaan la tudd. Ma def ko. Biñ ko tourné mu affaire bi jàll lool, kilifa yu bari woo ma ci, parce que lu bari Kaliphone luy xew ci kër sëriñ si, sëriñ si rek ñoo ko xam. Te yooyu yëpp dama ko wilipande woon, parce que booba ñànk aussi nekk koo xam ne ku ci participé woon la lu am solo. 2018 ba léegi ñun ñu ngi liggéey. 2018 ba léegi ñu ngi produire. Liggéey nañ ak télévision yëpp comme ni nga ko waxee, liggéey nañ ak 2STV, liggéey nañ ak TFM. Tout récemment Tabaski Diop Fall, Diop Fall di suma xarit, maa ngi koy nuyu au passage. Yaakaar naa yéen a bokk nekk France, nekk suma waay lool. Ma jëlee ko fii France te ma jëlee ko France indi ko Sénégal, def ak moom benn produit bu tudd Tabaski Diop Fall. Mu def ci lu ne. Kaliphone nit ku baax a ngi noonu, nit ku baax. Mu ne ma yow ak benn nit yéen a may mën a déplacer, liggéey loo ma saa ngeen wax ne nangam ngeen may fay. Ñu liggéey loolu mu réussir lool. Gannaaw gi def nañ fi ay projets yu baree bari bari, bala maa téye sa temps bi lu bari. Waaye tout récemment nii, li tax loolu am moom laa la bëgg a expliquer. Ku ne xam ne ne maison de production, ginnaaw bi nga ko moomee ba pare, da ngay am ay chargé de production, am ay directeur. Affaire bi day nokk benn hiérarchie boo xam ne dafay xaw a gudd. Hiérarchie boobu nag teewul lu mën a xew ci maison de production bi, yow di nga ci am part de responsabilité, parce que yaa moom maison de production bi. Maison de production bi tey, boo ñëwee ci état civil, Mamadou Diop nga fay fekk. Maanaam boo ñëwee ci NINEA bi ak registre de commerce bi, tey Mamadou Diop nga fay fekk. Kon Mamadou Diop moomu noonu, mbir mënul am, mbir mënul am, Mamadou Diop nga fi fekk. Mbir mënul am ci maison de production bi te duñ la ci tudd. Li NINEA la ak registre de commerce yi, kayit yi. Kon mbir mënul am te duñ la ci tudd. Yàlla dafa dogal ñu def benn projet bu mag boo xam ne daaw lañ ko defoon ak suma nijaay Sanex Samb, mu tudd Ayta. Biñ ko defee mu réussir lool. Ren ñu doon def deuxième saison bi. Bi mu waree dem ba war a jeex, ma am idée pour def benn projet bu tudd Xarit. Ma woo benn xale boo xam ne boole woon nañ ma ak moom yàgg na, mais mosuñu am sensu liggéey. Bon, Ibrahima Mbaye la tudd, mais du Ibrahima Mbaye soppe bu mag bii liggéey ci bete bete, du boobu. Moom moo tuddee boppam soppe quoi. Moom yëmbal la dëkk. Ma woo ko sama kër, mu ñëw. Ma ne ko dama bëgg nga def benn scénario bu tudd Xarit. Idée originale baa ngi nii, plan yaa ngi nii, defal lii, defal lii, defal laa, naa dinaa la fay temps. Yëkkati avance jox ko. Bon, léegi moom bi mu demee, mu proposé ma ne ma dafa am kenn ku jigéen koo xam xaritam la, bëgg na ko boole ci affaire bi. Ma ne ko wan ma ko ma xool, bu fekkee mën na affaire bi mu def ko. Mu wan ma ko ma xool, ma ne ko ah, kii je pense que ne dina baax, dina ko mën a jouer. Comprendre nga naka la ñuy liggéeyee? Ma ne ko wax dëgg Yàlla da nga may may ma wax ak ñi si kaw ba pare. Fekk boobu indiwul xale bi kese de, dafa indi xale bi ak benn bàjjanam boo xam ne peut-être du bëgg ma tudd ko ci live bi. Boobu kooku actrice bu mag la bu nit ñi xam, mi ngi ci benn série bu mag. Bàjjanam boobu nag laa doon defal audio yi, di ko wax ni ñuy fayee. Mais audio bi dafa universel, dama waroon wax ne ko diw mii loolu laa koy fay. Mi ngi mel ni photo bi, am na benn photo bu Ablaye Mbaye Peex naan wax naan photo bii, photo bii nangam naan photo boobu, xam nga taf nañ ci ñu bari, mais doo xam kan lay wax. Léegi audio yi man kooku laa doon waxal. Léegi nag audio yi moo dem ci téléphone xale bu jigéen boobu, moom mu jàpp ne moom loolu lañ ko war a fay. Projet bi ñu ngi ko waroon def ci 3 mois, 9 jours rek lañ tourné. Crise am. Bi crise bi amee, ma ne leen arrêté leen projet bi, comme xaalis amut, ñu arrêté projet bi. Après moom mi ne dañ ko war a fay 250 000 parce que 9 jours yi mu tourné dañ ne ko 25 000 la ak xaw ma lan ak lan lan, bëgguma ci taxaw. Loolu bi loolu amee, man li tax mu am sama numéro téléphone Kaliphone, dafa am ku ñuy wax Pape Cheikhou Fall, mooy chargé de production Kéemaan Vision. Mooy chargé de man su may jox xaalis wala su may def dara, moom laa koy jox, moom mooy dem, mooy liggéey, mooy def lépp. Pape Cheikh danaan def bu koy envoyé xaalis, nee na Wave bi xaalis bi day manqué.
Léegi ñu am ci jafe-jafe. Man ma taalee suma oto sama kër Yoof, dem fekk leen gàddaay. Ma ne ko jox ma sa numéro, ma Wave la li des. Mu jox ma numéro am, nii lañ amantee numéro téléphone maa ngi moom. Bi loolu amee, jéem na ci essayé jot ma ba sonn, fekk xëy na maa ngi ci ay yeneen yitte. Waaye man ñi ma xam ñëpp, Kaliphone, ñi ma xam ñëpp laa wax, xamuñ ma ci fay rek. Man Yàlla daf maa dimbalee noonu, parce que du Kéemaan kese laa yor ci maison de ci entreprise. Man maa ngi Kéemaan Imo, maa ngi Kéemaan élevage, maa ngi Kéemaan Vision. Chéquier bii ma yor, chéquier bii Kéemaan Vision la, chéquier Kéemaan Vision la. Bloc bii 100 lay def. Xoolal Kaliphone ñaataa ci des. Biñ ma ko livré léegi matul 3 mois. Bloc bii 100 kii lay def. Artistes yi nga xam ne mus nañ jaar Kéemaan Vision ak ñi ma xam ñëpp mën nañ ma seedeel lii. Donc man awma problème mu fay xaalis ak yoreel nit xaalis. Erreur daf ci am boo xam ne erreur bi moom si jëmmi boppam mënoon na ko éviter. Ma gis ci ay mbir nag yu ma xaw a naqadi tuuti. Mu am lu ci bari lu ci waroon a mën a xew, parce que man maa ngi, ñi ma xam ñëpp xam nañ ne pôle d'avocat laa yor. Ñi ma xam ñëpp xam nañ ne ku xam samay droit la. Ñi ma xam ñëpp xam nañ ne sama ay données personnelles, ku ko yóbbu ci mbedd wala ku koy toxal, ku transfert suma ay audio wala suma ay photo, xam naa li ci topp. Mais wax dëgg Yàlla, comme jigéen la te suñu siste la, wax dëgg Yàlla am na ci yoo xam ne bu ma Sénégalais yi gisee ma ci toppante ak moom, mën na doy waar. Mais maa ngi waat ci Yàlla ni man xawma ko, indiwuma ko fa. Maa ngi waat ci Yàlla ne ñi nga xam ne ñooy liggéey Kéemaan Vision yëpp depuis 2018 ba léegi, kale leen ngeen xool, depuis 2018 ba léegi nit ñi fay liggéey yëpp, est-ce que kenn mus na génn ne ñun dañ ko war a fay xaalis? Loolu musul am. Donc loolu dama jàpp ne erreur la woon. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, suma sœur la, suma lépp la. Loolu bañ ko dalati, parce que am na ci yoo xam ne Kaliphone bu amee, boo tey boo jotee ak benn producteur, parce que producteur yëpp nga joteel, te sa image buñ ko tafee, nit ñi dañ lay xàmmee. Te ñun groupe, ñun producteur dañoo am collectif des producteurs, dañoo am groupe WhatsApp. Donc artiste am na nooy mel, sa photo daf fay jaar, nit ñi dañ lay xàmmee. Maa ngi profité di nuyu suma benn grand boo xam ne moom Even Prod, suma grand Ibou Guèye. Artiste yëpp dañ koy tooñee ne dafa tëju, dafa fermé wu, nangam nangam. Maa ngi doog a xam li tax mu def ko. Moom doo wax ak moom, doo ko jot, doo ko gis. Mën nga liggéey ak moom ba sonn, doo ko gis. Comprendre? Mais ñun comme ay doomi daara lañ, ay ndongo daara lañ, xamuñu tëju, moo waral ñuy jaxasoo ak nit ñi. Léegi nag bu dara amee, xale yi jéggi, ñu jéggi xale yi ñëw dal suñ kaw. Mais loolu erreur la woon boo xam ne xëy na du amaat, comprendre nga, ndax waxtaan am na ca ba trouver nañ terrain d'entente. Mais maa ngi wàcc Yàlla di ko seedal àdduna bi yëpp, jëla ko seedal yow mii nga xam ne Yàlla mi ngi doog a dogal suñu xamante. Entreprise bii di Kéemaan Vision produire na ku ne ci àdduna bi, musul am ak nit problème mu xaalis. Maa ngi gëñ loolu ci Yàlla. Déjà te exclusivité bi yaa ko am tey. Soleil Levant boobu ñuy wax ne dañ la am ak ñoom problème, nañu xaar bande annonce boo xam ne Soleil Levant ñu ngi koy tourné te Kéemaan Vision ñoo ko moom. Baptême du siècle la woon, ñoom dañoo defoon saison une bi, instant yi ñu ngi tournage di def saison deux bi. Ñoom ñëpp keroog affaire bi daf leen a choqué bi ñu ko déggee. Mais loolu nag mënul ñàkk, parce que ku yor entreprise, ku boot bukki xaj baw la. Beneen bi nga xam ne fa laay daanelee ci côté boobu, parce que bugguma ci yàgg, mooy Kaliphone, Sénégalais yi nañu dimbale seeni doomi réew. Mame Ndiaye Savon mi nga xam ne moo wàcc fii léegi, entreprise la yor, employé ay gone, employé ay xale, nekk jàmbaar, nekk jigéen, nekk fayetkat. Moom Mame Ndiaye Savon nekk fayetkat. Mais Mame Ndiaye, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy liggéeyal, ñoom ñoo ko war a comprendre. Am na kenn ku dugg laaj ko loolu, ne ko nooy def ba entrepreneuriat, ñëpp xam nañ ne dafa métti Sénégal, nooy def ba réussir li ngay def? Gis nga Kaliphone, entreprise réew mi gën a naqaree liggéey ci àdduna bi ci la Sénégal la bokk. Man mii di wax ak yow, maa ngi sant Yàlla, maa ngi yor yeneen entreprise yuy dox. Su ma neexoon la may am foofu ma toog lekk ko, mais de defuma ko. Comprendre nga? Man maa ngi yor 14 employés, 14 employés laa yor. Chaque weer bu dee dama leen di fay. Kon ñun entrepreneur yu ndaw yi, am naa yaakaar ni dañoo war a couver, dañoo war a jàppale, dañu war a taxawu, dañu war a, parce que ñun ñu ngi créer ay employés. Mais bu fekkee ni tey da nga nekk ci réew di jéem, xam nga Sénégal kan lañ bàyyiwul? Ku nekk ca mbalit ma, ku jëriñu dara, ku tekkiwul dara. Mais ku ne ci yoon di dem, faaw rek ñu jéem a xool nu ñuy faxastalee say tànk. Kon côté boobu loolu laa ci doon wax. Xale bu jigéen boobu nga xam ne moo.
D'accord, comme ni nga ko waxee, comme ni nga ko waaw. Donc fale ñu laaj la si loolu. Donc sénégalais yi dégg nañu sa version, moom it keroog déggoon nañ version am. Xëy na comme ni nga ko waxee, réeroo moo si amoon ak yooyu, mais comme nee nga sa jarbaat la, sa jigéen la.
Donc loolu moom yaakaar naa ni mu ngi sunu ginnaaw. Yàlla na Yàlla def jàmm rek, incha Allah rabbi. Ngeen bàyyi lépp mu nekk si suuf, xam ne tamit jigéen la, góor nga, et puis foo ko gis war nga ko mën tamit jàppale. Baax na. Léegi tey nga doon yëngu ci mbirub sëriñ, Sëriñ Modou Gaynde Kéemaan. Lan moo la dugal ci production ba ngay dem di def théâtre ak yooyu? Lan la? Xanaa dafa am xaalis tamit, sëñ bi?
Non, pourtant maa ngi koy wax ci suma introduction. Lu ci nekk rek, jiitu gi, bëgg gi, amour bi déjà daf ci am solo. Lu ci nekk, jiitu bi, maanaam am ci amour bi daf ci am solo. Wax naa la léegi, nee naa la man bi ma jógee ci daara ji, avant may jël suma ndonol bàyyi, sama li nga xam ne moom laa gënoon a man ci àdduna bi mooy monter. Monter nii, toog ci ba table montage nii rek, teg timeline nii di monter. Kooku yemuma ceeg monteur yi. Bu dee am na ñuy seetaan wala sama monteur yi may liggéeyal, xam nañu ne man appliqué, xam nañ ne logiciel yëpp dama koy manipuler. Donc côté théâtre bi, théâtre métier la. Xam nga am na ñoo xam ne des fois dañuy ñàkkal fayda métium jàmbur, te théâtre métier la. Li nit di def di ci torox rek, nit ñaa ngi koy def di ci tedd. Tey am na ki nga xam ne moo tax capitaine bi tey, muy su ma nijaay Saneex maam Cheikhou Gueye, maa ngi koy ñaanal Yàlla wér. Am na fulla ak fayda ba nga xam ne yóbbu na théâtre Sénégal foo xam ne tey kenn du ko xool di gis ci moom ñàkk fayda. Donc théâtre ñàkkul fayda, méccum jàmbur la. Mais nit ñi nag léegi am na yoo xam ne bu ñu la koy xasee sax, dañ naan la yow théâtre kan nga, te loolu mën na ñàkk. Baax gi mu baax wala gën gi mu gën wala yeete gi muy def wala participation bi muy indil, participer bi muy participer ci éducation ndaw yi, boo xoolee moo waral léegi musiciens yi yaa ngi leen di gis ñuy jouer théâtre, docteurs yi yaa ngi leen di gis ñuy jouer théâtre, pour caméraman yi yaa ngi leen di gis ñuy jouer théâtre, monteurs yi yaa ngi leen di gis ñuy jouer théâtre, ba ci sax mannequin yeeg ñëpp yaa ngi leen di gis léegi ñuy interpréter ay rôle, ba ci journalistes yeeg yëpp. Man tout récemment rek joué loo naa El Hadj Mamadou Biteye bu Walfadjri ci benn série boo xam ne mi ngi tudd Dibor c'est ma femme, mu ngi daw Kéemaan Vision. Te Biteye ñi ko xam ñëpp ci luñ ko xamee mooy journalisme. Kon da ngay gis ne bu métier mi bonoon, ñëpp duñu daw jëm ci métier moomu. Donc du métier am du lu bon, métier am jàmbur la moo xam ne ñun liñ ci doon ñun liñ ci ñëwee mooy jàngale. Boo xoolee rôle yi ñu siy jox ñu koy interpréter yëpp, seetlu ko yëpp, dafay nekk ay rôle yoo xam ne jàngale lay doon, yoo xam ne dafay laaj aaya alquran ñu indi ko, yoo xam ne dafay laaj hadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu indi ko, yoo xam ne dafay laaj ñu war a faj nit, ñu war a faj nit, ñu feeñ ci théâtre bi, ñëw faj ko dem. Te loolu noonu wër na ci sëriñ su bari. Boo xoolee sëriñ su bare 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 bare, du man dong de, bari na sëriñ yu bari yoo xam ne jël nañ leen ci théâtre yi ñuy tourné.
D'accord, am na solo. Donc gars yi, ñu ngi amaat mbégte, contentement di dalal Serigne Modou Kéemaan. Donc mooy loolu, sëñ bi. Tey dama dégg da ngay yëngatu si wàllu sëriñtu, marabu ak yooyu. Tey si lan ngeen di liggéey tey? Est-ce que benn nit ñëw ne la kii de dama bëgg mu tas sëy bi, est-ce que da ngeen di yëngu si yooyu? Wala man de sama yëpp tëju, dama bëgg ubbeeku, wala man dama nekk bitim réew, wut naa kayit ba wut kayit, mënuma am kayit, ak man de bëgg naa visa tukki, est-ce que da ngeen di yëngu si yooyu? Yow tey sa côté, yow si lan nga xarañ? Parce que ñii di wax sëriñ tamit bëri na Sénégal, mais yow tey Sëriñ Modou Kéemaan, Kéemaanam bi si ban côté la xarañee?
Waaw Californie, alhamdulilah, ñun nekkul ne dañuy yëngutu ci mbiri sëriñ, mais dañoo nekk sëriñ, dañoo nekk cheikhu tarxiya, nekk ay cheikhul asrar. Yàlla dimbale ñu ñu xàmmee, xam, xàmmee, ràññee, xàmmee alfu buyut, xàmmee la mu xala jaxadin, xàmmee mbooleem xeetu xaatim yi, mu salasak mu roban lépp. Yàlla dimbale ñu suñu spécialiste, maanaam ci li nga xam ne moom la ñuy gën di yëngatu mooy alquran. Te alquran moo ne woon wa nunazzilu min alqurani maa huwa sifaun wa rahmatan lil muminin. Ñun ci côté boobu duñu ay nekk di kii ay jinne, duñu ay nekk di def ay affaire gura, duñu ay nekk di def ay affaire sacrifice. Ñi ñu xam ñépp ci alquran la ñu xam. Lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi koy yittewoo ci wàllu wér-gu-yaramam, yemuñ ci mbindeef ci àdduna. Loolu am nañ ci ay résultats fu nekk ci àdduna bi. Indil nañ ma ku nekk ci àdduna bi. Californie man indil nañ ma nit koo xam ne biñ ko indee dañ ko yeew, mbokkam yi nanguwuñ koo yeewi. Ma ne leen yeewi leen ko, ñu ne noonoo dafay dóore nangam nangam. Ma ne leen yeewi leen ko. Li may wax, waa Kër Samba Raxi Njóobeen gii ma fekk baax, du ma leen fenal. Man àdduna bi laay wax ak ñëpp, xam nañ ma. Su ma ay taalibe yi may jëflanteeg ñu bari fekk nañ ma Kër Samba Raxi, xam nañ ne man du ma waxantu, lu ma la wax dëgg la.
Bi ñu ko yeewee, Yàlla dogal ñu sóobu ci ak moom ak ñu sóobu ci moom ak liggéey bi ba Yàlla may ñu ci ndam ci zaahir ak ci baatin. Turandoo 12 laa ci am, 12 turandoo. Ñenn ñi ñoo ci kenn ki mooy suma sëfoor bi nga xam ne moo ma dawalal, Amadou Thiaw moo ma ko tuddee. Ñenn ñi suma ay rakk yu góor, ñi si des ñëpp ci ay clients yu ma Yàlla booleeg ma jëflanteeg ñoom ci wàllu ñaan ba ñu kontaan tuddee ma doom. Bu dee ci côté këyit moom, ku ko amul mënoo ko maye. Këyit, xam nga këyit moom ku ko amul mënoo ko maye. Yow Kaliphone, tukki kan nga, xam nga ne passeport bii mooy sama ñetteelu passeport bu fees. Bala ñuy wax ne est-ce que moom la, nañu xool. Man am état civil, amul dara lu may nëbbu. Xam nga lii moom, kii moom man la, kii moom man la. Ñu dem, këyit moom ku ko amul mënoo ko maye. Ñu dem.
Garaawul, jarul wane. TikTok day bañ données personnelles yi di génn.
Bul wane ay données personnelles, waaye dama la bëggoon a wan visa yi nga xam ne man
TikTok laay bañ mu coupé la léegi.
Ok, man déjà, man mii di wax ak yow, suma soxna mu ngi Angleterre, comprendre nga? Suma njaboot, ñu ëpp sama njaboot foofu lañ juddoo, comprendre nga? Yàlla mooy dimbale waate, mooy dimbali nit, te man Yàlla daf ma teel a dimbali. Ñi nga xam ne ñoom laay jëflanteeg aussi foofu ci wàllu këyit, ci wàllu wërsëg, ci wàllu xaalis, kenn ku ci nekk yaakaar naa ne yaa ngi am satisfaction ci jëflantin bi ma jëflanteeg yow. Ci barke boo in yakaadu lazina kafaru la yasluxuunaka bi absarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiin. Ñun noonu rek la ñu Yàlla dimbale. Nekkuñ ci ay caaxaan, nekkuñ ci ay foo. Boo gisee keroog ci live bi ma suñu waxtaan maa ak yow laa bëgg a wax, ma naan la kan la. Boo gisee loolu du manque de respect de, du leneen de, maanaam temps bi moo ñuy occupé ba nga xam ni daanaka yu ci baree bare ci yi nga war a xam ci àdduna bi doo ko xam. Loolu moo tax ñun ay doomi daar lañ, jàng ak jàngale lañ xam, dimbalanteeg jaam Yàlla yi képp lañ xam. Képp koo xam ne am nga soxla boo xam ne lu jëm ci yittewoo ci wàllu ñaan la, buñ ko xoolee ba xam ne mën nañ ci dara, dañ ciy dugg. Kaliphone may nit ki gën a naqadi deret ci àdduna bi. Am na ñu ma wax ne ma keroog ci live bi, am na ñuy wax ne ñuy nettali ne loolu du naqadi deret, réew la. Déedéet, ñu naan reewaange. Man réewuma de. Man ku ma xool xam ne sama kanam gu yànji gi nga xam ne du reewaange, mais dama naqadi deret bés bugguma ku ma yeb. Kali, ren laay def 10 ans de carrière, kenn musuma jam naa ni yow mii bu fekkee yàgg nga ma suivre, ndax mus nga ma gis ci lenn lu ñàkk fayda? Ñii nekk ci live bii, amul kenn ku ma mus a gis ci lenn lu ñàkk fayda. Ci lépp lu ma mën a nekk rek, sama yëfi bopp lay doon. Mais comme nekk ci ay cambal cambal wala dugg fii génn, man kenn du ma gis fenn. Déjà soo ma gisee sama kër nga ma gisee, wala nga fekk ma tool, wala nga fekk ma chantier may tabax. Su dul loolu kenn du ma gis fenn. Man du programme, du dara. Am na programme boo xam ne ñànku moo ko organisé woon Grand Théâtre. Man ma nekkoon ci invité d'honneur yi. Laajal ñi ma àndoon ak ci oto bi. Keroog bi may dem Grand Théâtre dama réer, ñu may reetaan ci oto bi. Keroog bi may dem Grand Théâtre gii, wallahi dama réer. Te ñi ma xam ñëpp xam nañ ne j'ai un immeuble Yoff. Waa fàtte naa, nee nga kii bi day bañ, kii bi da koy bañ.
Ah, sëñ bi, mbaa duñ la woo si jub jubal bi? Immeuble nga wax de.
Ah, Yoff Apex 1.
Moytul ñu woo la jub jubal de.
Individuel.
Ah, sëñ bi lu mu liggéey ba am immeuble nag?
Pour wax la rek, ñun ay liggéeykat lañ, ay jàmbaar lañ, ay ñaan
Sëñ bi nag lu mu liggéey ba am immeuble nag, sëñ bi?
Ñu ngi suñu ay entreprise. Nee naa la 10 ans de carrière laa def. 10 ans de carrière ku ko def, wax dëgg Yàlla.
Moytul ñu woo la jub jubal de, réew mi da koy bañ de. Ah, réew mi mu ne ni Diomaye ak Sonko, képp ku ñu gisuloon daal nga nekk maçon ak tailleur ak mécanicien ba ñu xam ne sa alal gi fii la jógee, jékki-jékki rek am immeuble, dañ lay woo de.
Ah déedéet, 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 man moom
wax loolu moytul de. Gars yi dañoo organiser tribunal bu bees, tribunal topp ñi am lu dul yoon.
Xoolal, xoolal Kali, man ñëpp xam nañ sama jaar-jaar, ñëpp xam nañ ne liggéeykat laa.
Damay ruube.
Jàmbaar la. Gis nga sama soxna, xam nga lu ma doon tooñee? Jarul ngay dem salle. Ma ne ko lu tax? Mi ne ma parce que li ngay daj sa yaram, sportif yi sax duñ ko daj. Man damay sol tenue bi wàcc ci terrain bi. Barki alxuraanu karim, ñi ma xam ñëpp xam nañ loolu ci man. Man daanaan laa man.
Ah.
Dafa am yoo xam ne dama koy wax ci buntu wa amma
Mais yow jeune nga, yow jeune nga sax, yow jeune nga, yow sama saayis nga, xëy na grand bu bi koppati
benn génération la, benn génération la.
Yéen seen génération 80 ngeen, est-ce que maguñu leen sax? Am na solo, am na solo. Léegi yéen, comme ni ma ko laajee sànq, nit bu nekkee bitim réew bëgg a jokkoo ak yow pour nga liggéeyal ko dara, nan ngeen di liggéey léegi? Da nga koy def mu gis ba pare doog a fay, wala nit ki dalay jox avance dese la ba pare? Nan ngeen di liggéey en tant que ay sëriñ?
Waa, xam nga foofu am na lu ma fa bëgg a leeral tuuti. Xam nga ñu nekk bitim réew Jàpp nañ ne ci àdduna dañuy def ku la romb nga new du waaja, bu yàggee waaja romb la dem yoonam. Te gaa yi nee nañu, damay dégg sama benn artiste di ko wax cas naan gaa yi nee nañu ku dem ci waaji fekk fa gaañ. Da nga wolof yooyu? Man ñi ma entouré, ku ci waaji amut, ñëpp ay gaañi lañ. Laaye ji Alquran ne woon: afa hasibtumu annama xalaqnaakum habasa wa annakum ilayna la turjoon. Ndax yéen yaakaar ngeen ne dama leen indi fii rek pour ngeen toog di xoolante rek? Dañ ne woon laa, ñun dañ ñu fi indi pour ñuy jéem, pour ñuy góorgóorlu, pour ñuy jàppalante. Kalifan zibqatallahi wa man azana min Allahi zibqatun wa nahnu lahu abidun. Gis nga nu ngeen koy waxee yéen, gis nga mooñ ak Yàlla gi, maanaam cuub ak Yàlla gi, Yàlla cuubam gi, cuub gi moo gën a rafet mboolem cuub guy cuubu. Te ñun Yàllaa ñu cuub, te Yàlla lum cuub bokkut ak cuubi malien yi. Képp koo xam ne yaa ngi bitim réew, Yàlla boole la ak man, ñi ma xam ñépp xam nañu loolu ci man. Kali, est-ce que xam nga sëriñ bi dàq vocal ci àdduna bi man la? Man damay vocal, man nëbbatuwuma, parce que damay bëgg preuve, parce que am na doomu aadama yoo xam ne da ngay jëflante ak ñoom, dañuy ñëw jëflante pour jëflante ak yow pour taqal la, te man du ma def loolu. Man képp ku ma woo bitim réew, dama naan la bala maa liggéey dara damay def listixaar, yónnee ma xaalis ma defal la listixaar. Soo ma yónneewul xaalis, du ma la defal listixaar. Su ma la istixaaralee ba pare, yow sa jëm bopp di nga ne ma: sëñ bi, li nga wax nii virgule dindiwu ci, virgule dañu si. Suñu paree, bu dee dañoo war a liggéey, li nga ma war a fay da nga ma koy fay, ma liggéey la. Su ma liggéeyee pare, ma nga boole ma ak sa GP, ma yónnee la garab yi. Boo si jotee, da ngay fotowaat garab yi, filmer ko, envoyé ma ko, ma wax la ni nga koy jëfandikoo. Waxtu woo demee nag ba def sa xel mii xelum caay-caay wala xelum caay-caay solu la, nga bëgg a ñëwaat ne ma xaalis bi ma la joxoon dama bëgg nga delloo ma ko, am naa fu la ju toll ne la yónnee waat ma samay garab, ma delloo la sa xaalis. Xam nga dama la wan léegi bloc chèque chéquier boo xam ne 100 chéquier moo ci nekk. Biñ ma ko joxee léegi matul un mois, lii moo ci des. Man foowu ma caaxaanuma. Keroog am na ñu ma wax loolu, ma profité tontu ci. Ñu ne kenn ne daf da man de liggéeyal nga ma depuis 2020 ba léegi, waaye jotuma samay garab. Ku la ko wax waxul dëgg, parce que bi ma fi perte suma numéro, bi ma fi demee, dem naa fi Angleterre benn yoon, Birmingham. Bi ma ba demee, ñu kii sama téléphone, ñu sàcc sama téléphone. Bi ma ñëwee, automatiquement dama defaat émission. Émission baa ngi improd. Ma ne ñi ma amatul seen numéro ñëpp, woowaat leen ma. Ñi nga xam ne maa ngi doon jëflanteeg yëpp, woowaat leen ma, ma yónnee waat leen seeni garab. Barke Alxuraan, émission baa ngi improd, maa ngi ci sol grand boubou bu zone. Képp ku ma mus a perte sa numéro, ñenn ñi woowaat nañ ma, ma defaral leen seeni garab, yónnee leen. Kon man du ma foo, du ma caaxaan, du ma dimbale kuy caaxaan. Ku ne ci ay caaxaan nag, yaa ne ci ay caaxaan. Ku ne ci ay foo, yaa ne ci ay foo. Ma profité am lu ma la laaj, Kali, nga dimbale ma rek, ubbi sa micro, laaj ma, laaj la, nga tontu ma.
Bisimilah.
Ndax nit dana la liggéeyal, nga yëkkati 7 millions jox ko ko, te la ngeen jëflante yow ak moom amul dara lu ci dem cënd, amul dara lu ci jàll mbaylaa, nga nekk Italie gii di mën di ñëw Sénégal, di dem di ñëw, te créé loo ko problème? Est-ce que loolu mën na ne?
Yaakaar naa ni de bu ma la joxoon sama 7 millions.
Am dëbb.
Bu ma la joxoon sama
Poqataan di am, am na lu ñuy nëbb.
Bu ma la joxoon 7 millions, ma ne liggéeyal ma dara.
Waaw.
Li ma liggéeyal gisuma, bu ma ñëwee Sénégal moom dinaa la yóbbu si yoon ne gisuma. Ah, bu ma juum, man dox fi.
Moo tax ma ne la am dëbb bu ca nëbbante poqataan di am, am na lu ñuy nëbb. Yaa ngi quelqu'un boo xam ne mooy wër fépp, benn nit ki la, du ma ko tudd parce que xam na liñ seq ma ak moom. Kali, man du ma rey nit, du ma am ak sama problème, du ma am problème ak sama jabar, maanaam ancien jabaram, aawam, ne waa kër famille aawam dañ koo xeeb, dañ koo xeeboon, dañ ko doon liggéey ba ne aawam sax jëloon na karawi, ngeen baal ma, naqam am lu mu ci def, am nu mu waxee ne aaw bi da koo jox mu naan ko soow, mu def ko caare. Léegi nag bëgg ay pexe, maanaam ci liggéey dem ak di liggéey ak nit ki, liggéey bu rafet bu baax, dem ba mu yàgg nga bëgg cee boole ay rey nit ak ay sacrifice, man duma ko def. Léegi nag bu la sëriñ bi rejeté, après nga gàddu dossier boobu, ku ne ngay wër di wax nañu arrêté. Ñoom ni ñuy waxee, ñun mën nañ ko waxee, mais dafa am loo xam ne suñ baay moo ñu ko yaree. Sëriñ ak médecin, maanaam sage-femme buy rewle ñoo yem, du ñu nettali, ak sangukatu néew ñoo yem, du ñu nettali. Lu ci nekk rek sutura daf cee baax. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne ku suturaal sa moromu jullit, Bisu ngoone aaya bi rek la mokkal. Bisu ngoone, bisu aaya bi kese la mokkal. Man satara, man satara muslim kese. Loo wax leen hadis bii rek, loo wax mee la man satara, maanaam ku suturaal sa moromu jullit, Yàlla suturaal la. Mais nag nit boo suturaalut sa bopp, ku ne nga wax ak moom, fu ne nga dem fanaan, diw daf maa war a jox xaalis. Bu diw moomu génnee def contre ci yow, mën naa métti trop ci yow, parce que diw moomu noonu nga jëflante, xam na ni nga tudd, xam na sa yaay ni mu tudd, xam na sa baay ni mu tudd, xam na sa aawo bi ni mu tudd, xam na ku jigéen ki nga doon jëflante ni mu tudd, am na sa données personnelles yépp, ba sa doom yi nga nekk ak Italie xam na nu mu tudd, fi nga doon xale yi nga doon puus di sangoo sa garab yi yépp moom xam na ko. Donc nit kooku noonu da nga war a suturaal sa bopp bala ngay weer sa bopp ci internet bi. En grosso modo, ñun nii la ñuy jëflante ak moodu moodu yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, parce que Kali, wax naa la ko, dinaa la ko waxaat: ku fen sa kër goro gëj fa. Dégg nga wolof yooyu? Ku fen sa kër goro gëj fa. Paris googu nga nekk, man xanaa léegi bi liggéey bi xawee chargé tuuti, mais daawuma toog 3 mois yu ma ñëwul France. Su ma nekkul Angleterre, maa ngi France wala maa ngi Italie wala maa ngi Allemagne. Bala ngaa xam nag sa sant jarbaat, bala ngaa xam sa sant jarbaat, sa jigéen sëyi.